Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaara.
Maami Sëriñ Basiiru, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaara.
Maami Sëriñ Basiiru, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaara.
Maami Sëriñ Basiiru, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara bismillaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Bismillaahi billaahi. Jaara bismillaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara bismillaahi ma jóg alhamdulillah sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Bismillaahi billaahi. Jaara ngir ñépp ñépp ko gaar wala siyaare ka ñaanal Jaaratulaay. Jaara ngir ñépp ñépp ko gaar war di koy wala siyaare ka ñaanal Jaaratulaay. Jaara ngir ñépp ñépp ko gaar wala siyaare ka ñaanal Jaaratulaay. Jaara budul ko nak sunu maam Maryama Jaaratulaay, ko ñépp jaaru jëyin tey Jaaratulaay. Sunu maam Maryama Jaaratulaay. Jaara budul ko nak sunu maam Maryama Jaaratulaay, ko ñépp jaaru jëyin tey Jaaratulaay. Sunu maam Jaaratuna ko ñépp. Jaara budul ko nak rawdatu Maam Jaara ci Poroxaan, ko buur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Jaara ci Poroxaan. Jaara budul ko nak rawdatu Maam Jaara ci Poroxaan, ko buur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Jaara ci Poroxaan. Jaara nee leen ko alhamdulillahi karim ndegam Tuuba liman baala xaay Maam Jaaratulaay. Karim ndegam. Jaara nee leen ko alhamdulillahi karim ndegam Tuuba liman baala
في الحسنات سيدة للمسنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك خير رسول الذي وبك فاز ولم يكن بالمشرك لم يبغي كالمؤمن كونك المحسن يا أم خير المحسن معصومة من سرك يا غدر لمالك لم فسبب الملك كل داخل المدرك وجدك يوم بما يدمولي هدى بما إلى جوا حساب ما من غير خاس درك أنت زولا لن تذكر ما منا وكهارا ونسات الاترا بلا انتهاء لسرك شكر ربنا كريم سلوك زور الليالي ابنك لما يرى عند الذي لم يدرك رمت بذا من حبك رضا يودي مغربك من ربي سات حبك مدير والنسك بالله كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن سامي ساركون ويؤتي بمن ساكن يا الملك يوم جاء للعليك ابنك لا بعليك إلا ممازق بارك بك سجالا وبيتك نابدالا بما يخال بالخلا للغالي ممازق هديات خسبنا ردك ما تخبلا عندك من خبلا من جادك مستبرك هديات خسبنا ردك ما تخبلا عندك من خبلا من جادك مستبرك.
الكريم يقول
على المكلم
ودور ياسر
وسمع
على الرسول
باب الوصول
لنيل سولي
أمرها
صل دواما
وزي سلاما
واذكر كلاما يا ذا الإرادة
يا ذا الإفادة
بل زاد
زين
في اختفائي
بلا جفاء
طيب
خسائر طيب غداء
يا ذا الوجود
كل بجود
واجعل
وجود فوق الأداء.
هب لي ودادا.
خل المراد.
Saadix bu sax ci ndigal ngir Jaaratulaay nit lu tey joxe ay
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin lil amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barke borom Touba, barke borom Touba, jaaraama Sidi Ibrahima Fall. Santati suñu yaakaar ji tey ak ëllëg muy Serigne Saliou, moom mi nga xam ne moom moo tax nu tala teew fii ba mën a wax wala nuy mën a def yenn yi. Naka noonu ci biir liggéey bi nga xam ne moo nu indi fii dajale ñu, muy liggéeyal Soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso, te mooy liggéeyal Serigne Touba, waaye liggéeyal Serigne Touba te muy liggéeyal Soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso, muy daayira bi nga xam ne mooy diwaanu Fusti Soxna Jaara yi ñëwoon tey doon ko amalee fii, muy seen première rencontre. Daayira bi nekk daayira boo xam ne xëy na dañ naan li ñu naan yoonu dëgg moom saa su ne rek foo muy mujjee mooy la nga xam ne noonu rek lañ koy bëggee, ndax amaana ba dañ naan Serigne Touba moo ci teg loxoom. Waaw, ndax ban ko keree yàggut, ci koor gi lañ ko keree, lu yàggul dara, waaye buñ xoolee du suñu njàmbaarte, du suñu njàmbaarte, waaye ndimbalu Serigne bi moom moo doxalee nii ba tey ñu am mbooloo ba pare boole ci itam di teg suñuy sas nañ ko war a tegee ba am suñu xaalis boo xam ne mën nañ cee lijjanti suñu yëfi bopp. Kon gàcce ngalaama Soxna Jaariyatullaahi yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi boobu ba léegi, te muy metti lool, waaye duñ xàccu, du metti lool ba bañ di ko wax wala ñu di ko yuuxoo, waaye lu dul jàpp rek taw a bàyyi te xam ne liggéeyal borom Touba moo ni mel, te képp ku la ko yombalal rek daanaka nax na la, ndax liggéeyal borom Touba daa yombul. Waaw, kon noonu rek foofu rek la ñuy yem te daal di koy tënk jaare la ko noonu ci Soxna Jaariyatullaahi mi nga xam ne moom mooy Ëxlu Café. Ñu laaj ko Soxna Jaara nu mu gisee liggéey bi ak nu mu ko jàngatee ci jamono yooyee ba fii mu nekk. Bisimilah Soxna Jaariyatu.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di ziyaar ñëpp, di wax rek jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall ak Baba Mouridina. Xanaa di santal nag bu baax, di sant rek, xam ne lii lépp suñu Du suñu jàmbaarte, du suñu passif, du suñu farlu, lépp rek Sëriñ Tuubaa moo ci teg loxoom ba tax ñu mën a àgg si fii tey. Amaana liggéey bi yàggagul lool, waaye bari na ñu xam liggéey bi, bari na ñu koy dégg te nekkagul loo xam ne si ne lu yàgg la. Ñu nag ñooy waa Ahlu Café, ñu ñëwoon fi ci turu Ahlu Café yëpp, te di xam ne tey la suñu première rencontre, ñu doon wane suñu bopp. Di ñaan nag suñu borom dimbali ñu rek ba ñu di ko defee ci saa su nekk ak anam bu ñu soobee. Di wax ni waa café gi tamit bëgg nañoo am café boo xam ne si ni seen café bopp lay doon, muy diwaan Fusti Soxna Jaara, café boo xam ne ñoom ñoo koy moomal seen bopp, def ci seen logo, nga xam ne café bi dina wër àdduna bi yëpp bañ xam ne turandooy Soxna Jaara ñoom moom café bi. Ndaxte ku xam Soxna Jaara xam ko ci ak bernde, xam ko ci ak mën a joxe ñam. Kon nag buñ jigéen ñi dañuy liggéey Soxna Jaara, war nañoo liggéey ay xéewal yoo xam ne ñun ñoo koy moomal suñu bopp, ba tey heure bu ñu soxlaawee rek ñu jóg def ko. Xam naa du yàgg dara incha allah, café gi dina ñëw diwaan Fusti Soxna Jaara ak seen café bu murite lool te neex lool incha allah rabbi, ñu mën ko jàllale nag ci fépp. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, xam ni lii dañuy sant rek, ak cant la daal, cant la goo xam ne am na commencement mais amul yemukaay, ndaxte xëy na ay ndaw lañ te jamono moo na naa def ñu dem mu demee neneen, mais alhamdulilah bi ñu sëñ bi boolee ci boppam fas yéene koo liggéey, ci ñaan liggéey bi am si ndam bu rëy, di ñaan soxna si tamit nangu ko, ndaxte ñun dara safuñu, dara ñoruñu lu liggéeyal suñu bàjjen kese moo ñu tax a jóg, te moo ñu saf te moo ñu ñor, te bu mettee dinañ def, bu naqaree tamit dinañ def su soobee suñu borom. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, di tuub bu baax ci kàddu yi nag.
Ndeysaan Soxna Jaariyatu, comme ni mu ko waxee rek, daanaka saa su ne muy indiwaat li nga xam ne mooy xidma, ndax xidma moom buñ ko waxee yoonu Cheikh Ibra la, waaye loolu itam di indiwaat li nga xam ne rek mooy wàllum organisation. Nga xam ne comme ni mu ko waxee rek, duñ dem te duñ ko wax, ndax so diwaanu Soxna Jaara, Soxna Jaariyatullaahi Fusti bëgg nañoo yaatal seen liggéey ci wàllum café ba nga xam ne nii loolee mën naa xëcc fu ne ci réewum Sénégal wala lu ko wër ci wàllum ay sase wala lu mu mën a doon. Kon foofu la ñuy jógee laaj Soxna Jaariyatu Jóob mi nga xam ne moo yor commission culturelle, moom it mu wax ñu seen liggéey fu mu toll ak nu mu doxee. Bisimilah Soxna Jaara.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, di nuyu sama jëwriñ yi nga xamee ne moom laa fi toogal. Ma nekk nag ndongalu xeebu, waaye nag di sant bu baax a baax, di ñaanal tamit suñu xalifa muy Serigne Mountakha Al Basir, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te yàggal ko fi bu baax a baax, ba nga xamee ne lépp loo xamee ne bëgg na ko si liggéey bi rek mu yeggale ko. Di ñaanal tamit suñu sëriñ muy Serigne Saliou Mbacke, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg. Ah, man nag may jëwriñ organisation bi, mais ñu ngi sant bu baax a baax comme liggéey bi ni muy doxee. Ay ndaw nag nañ, mais dañuy doog di commencer rek, yeggaguñ fenn nag, te duñu tagg suñu bopp, ndax dañ naan kuy tagg sa bopp rek doo juum. Kon yaakaar naa ne ñun duñ mës a tagg suñu bopp. Ñuy sant nag bu baax a baax. Lenn rek moo ñu tax a jóg, muy liggéeyal suñu bàjjan muy Soxna Jaariyatullah mi nga xamee ne tey bu ñu demee ba nekk fii tey lépp moom la. Bu ñu demee ba xam kan mooy Serigne Touba tamit moom la, ndax moo ñu indil ki nga xamee ne suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Touba. Ñu koy sant bu baax a baax nag. Liggéey bi nag bëgguñ mu yem fii, ndax dañuy doog di commencer. Bëgg nañ ba àgg ba Poroxaan di fa liggéey liggéey bu sell, comme li sama maam Jaara Njaay wax rek, dem ba defar ay sachet café yooyu comme axlul café yooyu, ndax organisation ku ko dégg xam ne moo fa war a jiitu te moom tamit moo fa war a mujj, ndax lépp loo xamee ne amul organisation rek yaakaar naa ne nekkul loo xamee ne luy dox la. Mu mel ni dañoo waroon a dañuy jaayante def ni maam Cheikh Ibrahima Fall defoon, ndax ku ne xam ne ne dafa jaayante ba am li mu bëgg, ndax moom daf ne woon jébbalu jébbale sa alal. Kon ñun yaakaar naa ne suñu alal lépp si yoonu murid bi lañ ko war a teg, si yoonu Serigne Touba, te lépp lu ñu am tamit war nañ ko dugal si daara ji nga xamee ne mooy suñu daara, daara ji nga xamee ne képp koo xamee ne dégg nga ko war nga see ñëw bokk, muy Soxna Jaariyatullaay. Te ay ndaw lañ nag, ay tuut tànk lañ, fas yéene liggéeyal bu baax a baax suñu bàjjan. Ñu ngi tuub bu baax nag.
Comme ni ko Soxna Jaariyatullaay waxee rek, jébbalu jébbalu sa alal, loolu ku ne xam na ko ci wax Cheikh Ibra. Kon daanaka noonu murid moom loolu rek kay yoonam, muy jëfe ndigal, bàyyi tere, tey di joxe àddiya. Kon sàllaaw foofu rek la ñuy jeexalee kàddu yi, Di ndéggandiku ñi nga xam ne ñoo yor wàllum social beeg yu ni mel. Jërë ngeen jëf. Comme niñ doon yaatalee liggéey bi léegi rek, noonu la ñuy jaaree di ñaanal suñu kilifa ci yoon bi, di suñu lépp, mën naa ne di ko xamante ne nii moo ñuy teg ci yoon. Amaana boobu buñ gisee jëmmam wala ñu gis lenn ci ay nataalam, muy Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te àndal ko ku wér. Ndax noonu la ñuy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatul Maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom yàggal ko fi lool moom itam mu ànd kook ay rakam. Bisimilah, ñu jox Soxna Jaar rek ngir bañ temps bi fi ñu toll ak yu ni mel, ñu tënk ko ci lenn. Di Soxna Jaara mi nag moom moo yor wàllum social bi, kon moom la ñuy jox rek laaj ko seen liggéey ñoom côté boobu nan la ci taxawee ak liggéey bi nu muy demee, incha allah. Bisimilah, Soxna Jaar yet.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñun waa commission sociale médicale diwaanu Fusti Soxna Jaara, maanaam turandoo Soxna Jaara yi jóg takku fas yéene liggéeyal suñu bàjjan ndax amuñu ku dul moom. Waa commission sociale bi nag, programme bi yaatu na. Waaw, comme lu bëgg nañu jàppale population Porokhane, bëgg nañu tamit jàppale ñi nekk ci ay jafe-jafe, ñi soxla ndimbal comme ay ñi feebar ak ñu demee noonu. Bëgg nañu tamit ndongo yi nekk Porokhane, bëgg nañ leen jàppale bu baax a baax a baax, lu mel ni wàllu kaamir yi ñuy soxla, yi ñuy jàngee, yi mel ni xasida ak li mel ni yére yi ñuy sol ak yooyu. Bëgg nañu tamit organiser ay campagne médicale, couverture médicale Porokhane, dem di leen saytu, di saytu seen wérgu yaram. Waaw, bëgg nañu tamit def couverture médicale bésu Porokhane, maanaam màggal gi su jotee lépp luy ajoo ci wàllu santé beeg ci wàllu wérgu yaram bëgg nañ ci dox ay jéego incha allah. Waaw, programme baa nekk noonu ak orphelinat Kër Maam Jaara tamit bëgg nañ cee taxaw bu baax a baax, di def ay collecte, ay lu mel ni ay denrées, ay meew, lépp lu ñuy soxla bëgg nañ leen ci taxawu incha allah.
Waaw, kon loolu moo nekkoon wàllum social bi yi nga xam ne moo am ci daara diwaanu Fusti Soxna Jaara yi. Seen liggéey nag yaatu na lool, ndax maanaam dañuy faral di dimbali maanaam xale yi nga xam ne nii xëy na ñu ngi orphelinat ak yooyu, leen dimbali ci wàllum dundu meek yi ni mel, ay couche ak yooyu, ngir seen dundin mën a am solo lool. Kon Soxna Jaara mi moo yor wàllum boobu noonu, mooy seen jëwriñ ci foofu. Kon ñoo ko déggandoo, ñu daal di jox Soxna Jaara Mbàkke mu daal di yaatal moom itam ci diggam ak bañ demee kër Sëñ Muntaxa lañ ñu wax ak yu ni mel ak ndigal liñ ci am. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi sant ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi, ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di jaarale ci nuyoo bi sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu xalifa boobu, di ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér, boole ko ak mboolem rakkam yépp. Ginnaaw loolu nag, daayira bi mu ngi tudd diwaanu Fusti Soxna Jaara yi. Bi ñuy tàmbali nag lu néew la woon, ñuy dem dem ba mu yegg si fii. Ci loolu lépp nag mu ngi doon ci ndigal, lépp ci ndigal lañ ko amee, ndax dem nañ ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, mu rafetlu ko lool. Waaw, mu rafetlu ko lool, ndaxte ñun kat dañoo doon ay ndaw yoo xam ne lu dul liggéeyal suñu turandoo ñoruñu, ndax yàlla mënoon nañoo xeet ci leneen. Ñoo ngi sant suñu borom bu wér a wér. Ñu jug nañ dañoo bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim, jaarale ko ci suñu turandoo, te xam nañ ne bu ñuy kuy liggéeyal ku tedd ki, soo ko jaaralee ci soxna Mame Diarra Bousso mooy gën a gaaw. Ñu ne ñun kat dañoo bëgg a jug di ay turandoo yu soxna Jaara kese, ñu ne dañ koo bëgg a jug liggéeyal ko, ndax suñu turandoo kat bu ñu royee ci moom rek war nañoo am pas-pas bu rëy ak xool mën a xool fu sori, ndax moom kat ba mu ñëwee Su waxoon ne bi mu ñëwee, bi muy dem, daf ne maa kaana Muhammad naba ahadi min rijaalikum walaakin rasulullah wa xaatiman nabiyina wa kaana Allah bi kulli shay'in alima. Aaya boobu la xool, daal di sotti ay ronxoñ, daal ne man kat aaya bi moo may tegtal ne ma yonent dootul wàccaat ci kaw suuf, waaye de bëgg naa fee indi koo xam ne fu ñu tuddee yonent tudd ko, muy Cheikhul Khadim. Moo ko may ilaya xaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan li mumkini. Nga xam ne Sëñ Tuubaa sunu yaakaar jooju mu ngi wax ne sunu borom may na ma lu mu mayut kenn te du ko may keneen ba ilal abad abad. Ci ñun tànk yooyu la ñuy xool di roy, ndax xam nañ ne sax mënuñoo yegg ci noonu, waaye buñ royee ci suñ turandoo rek dinañ raw ñu bari, dinañ raw ñu bari. Ndax benn kilifa bu mag ma ngi wax ne man kat maa ngi roy ci Seexul Xadim, xam naa ne du ma mas a mel ne moom, ndax kuy mel ne moom faat na, waaye dinaa tax dinaa raw sama morom yu bari. Léegi nag ci lañ demee wax ko suñ Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Soxna Jaariyatullah, yor Poroxaan, nekkal fi Seexul Xadim. Ci lañ dem wax ko ko, mu rafetlu ko lool, ne ñi ko ay tuut tànk lañ yoo xam ne dañoo jug pour liggéeyal seen turandoo. Mu rafetlu ko lool, ci lañ mu rafetlu ko lool, ñu wax suñu objectif yëpp. Waaw, mu jox ñu tur, suñ tur bii nag mu rafetlu ko lool ne diwaanu Fusti Soxna Jaara yi. Ci lañ demee ci suñ Cheikh Mbacke bi nga xam ne ak jarbaatam la, moom tamit mu rafetlu ko lool ba ne am na mam maam jaaram boo xam ne sax dina ci bokk, mu rafetlu ko lool. Ci la ñuy dox nag daayira bi boobu ba léegi nag sunu borom moo ñu ciy defal tawféex, ndax ba ñuy tàmbalikat lu néew lañu woon, waaye jamono yii ñu ngi toll ci soxna jaara yu bari, lu mat 200 personnes, lu ko ëpp sax am nañ ko ci soxna jaara. Léegi nag ñuy góorgóorlu bu baax te gis nañ kat seen taxawaay, ndax manu yàlla mën na leen a xiir faneen ñuy dem ci keneen di def laneen ak naka sudul noonu yi nga xam ne suñu borom dañu koy tere, waaye ñun ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Diwaan bi ñu ngi ciy jàngale alxuraan, ñi nga xam ne jàng nañ alxuraan ba noppi ñu ngi leen di jàngal xam-xam, ñi nga xam ne jàngaguñ alxuraan feruñ ijji, ñoom ñu ngi leen di def suñ kéemtalaay kàttan ba nga xam ne dinañ jéem feral leen ijji. Te it xasida yi ñu ngi ciy jàng ci luñ man, ñu ngi ciy jàng, ñu ngi góorgóorlu bu wér a wér ci xasida yi bàjjen yëpp. Waaw, ba nga xam ne lim biñ jot a am rek te liñ jàng tey bokku ci, ñuy am 4828 moom lañ am ci xasida. Nga xam ne loolu lépp liñ jàng te liñ jàng tey bokkul. Tey dong jàng nañ ay kaamil yu takku, te tamit def nañ groupe boo xam ne bés bu set dañuy wàcceel suñu turandoo kaamil. Nga xam ne loolu tawfeex ju rëy la. Te ñun tamit dañoo war a sant yàlla bu baax a baax ba ñu suñu borom tuddeewee bi suñuy waajur bi ñu tuddeewee soxna jaara, nga xam ne kat daf ñu tànnal tur bu rëy a rëy, nga xam ne mooy soxna jaariyatullah, ki nga xam ne dafa garaat bi ko ko may mam Mariama la tuddoon, waaye garaat bi ko ko may mooy jaamu yàlla ba ex garaat boobu, ba am garaat boobu. Ñuy sant yàlla bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme ni ko soxna Jaariyatullaahi waxee rek, daanaka diwaan bi moom ba nu ko sosee daanaka mën nañ ne yàgg na yàggut, waaye seenu Pastef du ma ne sax seenu njàmbaat, ndax fii moom ku fi mën rek dañ laa dimbali, waaye borom Tuubaa mi nu teg loxo rek noonu moom rek la, loolee moom rek la, ñun xamuñ ci leen, waaye lépp lépp ëllëg ak lépp tey Serigne Touba la. Waaw, kon noonu rek la ñu gën a jàppaat bu baax, gën a dëgërluwaat, ndax yoonu borom Touba moom ku ne la yomb na rek da lay nax, ku la na yomb na rek da lay nax. Waaw, ndax borom la mu daj ba fii mu nekk xam nañ ko, la mu daj nag moo tax ba suñ borom fayee ko lépp, ba fayee ko jëmmam ji moom ci jëm boppam. Waaw, kon yëfi borom, waaw, kon
Liggéey li ma def dama ko
waaw, ma nga noonu. Kon jëfi borom Tuubaa yombut, kon nañ ci nekk bu baax a baax a baax te yokkaat suñu Pastef bu wér a wér a wér. Waaw, te xam ne lu dul borom Touba rek loolu lu kenn xamul la, waaye ñun borom Touba lañ xam te moom la ñuy jëfal, te yàgg dañ dinañ jëf nag, te bëgg nañ cee dee nag incha allah. Waaw, jëfal ko ba dee rek incha allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Soxna Jaara, ñëpp dégg nañ bi nga xamante ne Sëriñ Maam Mor Anta Sali da koo téyele woon sàkket ginnaaw bi ñu jullee géeye ba noppi ba ñuy nodd nodd bu njëkk, ndax Sëriñ Maam Mor Anta Sali dafa jóge woon julli ñëw fekk sàkket bi benn côté bi yàqu, mu daal di wax soxna Jaara nag mu téyel ko ko, mu dugg xool nu mu ko takkee. Laata muy dugg ba laata muy génn rek taw bi tàmbali. Sëriñ Maam Mor bi mu jógee ba gis ko ne ko: "Waa soxna Bousso, yow lay def fii?" Mu ne ko: "Danga maa joxoon ndigal ma téye ko te joxagoo ma ndigal ngir ma bàyyi ko." Ginnaaw gi nag am nañu wax ne ci la ko Sëriñ Maam Mor Anta Sali waxee ni: "Yow mii de yaay soxna Jaariyatu Laahi." Sëriñ Maam Mor Anta Sali tegal ko se ne: "Maa ngi ñaan bépp ndax boo xam ne dal na la, yàlla na sa njaboot gi taalibe yi takkee noonu."
Yenn saay sax dafa daan jël ay tissu ak yi ñu mel daan ko jox mag yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci dëkk bi, te su demee danaan leen Soxna Anta Njaay moo leen ko jox. Soxna Jaara mës naa jël ay takkaayam di ko jox koo xamante ni dafa leen daan indi soow ngir bégal sëriñam. Soxna Jaara doonoon koo xam ne ku nutu sutura la, ndax sëriñ bi bi mu nekkee tout tànk dafa daan def ay kéemtaan, waaye soxna si da ko daan nëbb, bëggul woon kenn xam ko. Bi ñu demee Poroxaan sax, ndax xew-xew yooyu Xuru Mbàkke la xewee woon. Sëriñ Maam Mor Anta Sali daa bokkoon ci jihaad bi nga xamante ne Maba Jaxu Ba dakaa amaloon Saalum, loolu moo leen yóbbu Poroxaan. Soo demee Poroxaan sax, fi soxna si dëkkoon foofu la ki fi nekkal sëriñ bi di nekk ci màggal gi. Waaye bi mu faatoo en 1866, fekk boobu sëriñ bi tout tànk la ci zaayir, sëriñ bi dafa bindaale woon ay ñaan ñu dencaale ko ak moom. Loolu sax mën nañ ni moo dimbali sëriñ Basiiru ba mu mun ko gis. Sëriñ bi daal di defoon ay tegtal wax ko Cheikh Mouhamadul Bachir ba mu gis barab bi, ndax bi soxna si faatoo amul woon lenn luy wane ni foofu lañu ko denc. Mën nañ ni suñuy wax ci mbirum soxna si sax, Maam Mor Jaara rek doyoon na. Waxuma laa nag suñu yaakaar ji Cheikhuna Cheikhul Khadim moo taxoon sëriñ Moussa Ka ne ko: xerewlu leen ñu sant Soxna Jaara ngir moo ñu may li tax ñu sampi daara. Bu leen ma tànkamlu, bu leen ma tànkal, bu leen neexal daxum ki leen di tànkal. Sellantu leen te wubbi seeni nopp ak seeni xol, ma wubbi seeni bopp, te ngeen seeni wagani xol te taataan Mam Jaara maam la ku nangul yaabon. Taw na Bawal, taw Kayoor ak Ñàmb. Ñu ngi tubaat bu baax ci kàddu yi, xanaa ñu jox suñu mbokk Soxna Jaara mu ñëw matale li ci des.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu nangu ñu mboolem suñu yëngu-yëngu ci bis bi, dañu dajee seen ngërëmu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ginnaaw loolu, comme niñ leen ko waxee woon, dañuy sax suñu kàddu ci kàddu Soxna Jaara Jeng, wax leen ni su jukkay suñu sangu, suñu turandoo, suñu royukaay Soxna Mariamu Jaariyatullaahi. Mu nekkoon ku baax, ku woyof, ku sell, ku sàmm, ku bari woon lu mu daan jàng alxuraan ak lu mu daan julli. Ba laaj nañ ko bis ne ko: ndax doo noppal sa yaram bi? Mu ne ñaari aay yi nekk sa alxuraan rek ñoo ma teree nelaw. Mooy aay bi suñu borom di wax ne: wa minal layli fatahajja bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Mi ngi nekk sootul Israa'iila aaya 79. Ak kaanu xalilan minal layli maa yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Mi ngi nekk ci sootul Saariyaat aaya 17 ak 18. Loolu Sëriñ Basiir wax na ko ci Minal Baaxi Xadiim. Sëriñ Basiir wax na ne Soxna Jaara ku mënoon a yar ak njabootam ci yarub diine ak ci mbañum rus, ku leen daan yar tamit yarin bu rafet, daal leen nettali gaa yu baax ya lu bari. Ba am na bi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dégg Soxna Jaara mu wax ne min dahbi saalihiina xiyaamul layli, bokk na ci gaa yu baax yi dañuy taxaw di fanaane naafila. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jaare fa fu guddi jotee mu génn taxaw naafila ba ba set, te booba dalagul jàng. Soxna Jaara mu nekkoon ku mënoon a denc secret, koo xam ne taggee nañ ko gaa yu baax ya suñu borom subhanahu wa taala: fa saalihaatun xaanitaatun xaafisaatun li xay bi ma xabisallah. Mi ngi nekk sootu Nisaa aaya 34. Ak mënoon na nëbbu secret, moo tax yi sëriñ bi daan feeñal ay xar baax ak ay jukkoom, Soxna Jaara mosu koo wax kenn, ba ni sëriñ bi rombee ak ndawam la koy soogal nettali. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di daan gaar ak ndaw, daawu ko gaar, daawu jooy, daawu fo, kenn daawu ko boot di jaar fu ñuy moye Yàlla, lu dul ni dafa siisu jaar sa waneen yoon. Soxna Jaara, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax nañ ne bi mu feree am soow si la bàyyee tëdd ak waajuram. Lii lépp ak yeneen Soxna Jaara mosu koo wax kenn. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na si jëmmam ne mosumaa gis ku mën a téye nii secret, ndax gis na ay xar baax ak ay jikko yu bari si man te mosu koo feeñal. Moo tax Soxna Jaara mu nekkoon ku giim, moo ku teey, ku woyof, ku simple. Wax nañ daawu sol lu gànjaar wala lu xumb. Xam naa loolu buñ ko waxee nag dañuy jëm si suñu soxna yi.
Ñu xoolaat solin bu baax a baax a baax. Ba tax na comme soxna Jaara la ñuy roy, ñu xoolaat solin bi. Comme suñ bàjjen daawu sol lu xumb, daawu def lu gànjaaru, daawu def maquillage, daawu def yeneen, ñu xoolaat solin bu baax a baax. Daawu takk tamit luy keleng-keleng yi. Soxna Jaara wax nañ si ne ay jukkoom ne daawul jaar si diggu yoon, da daan bu daan dox danaan lelu su taati sàkket yi. Bu ñu waxee loolu nag, kon soxna yi war nañ see jàngat bu baax a baax jukkee soxna Jaara, ndax comme suñu bàjjen daawul jaar si diggu yoon, da daan sàmm ay cëram bu baax a baax, ba fu mu daan taxaw da daan sàmm ay cëram. Kon ñu xool jukko yi bu baax a baax a baax. Jamono ji nag sensé na lool, waaye teewul tamit ñu xoolaat jikko yi bu baax a baax. Comme dañoo bëgg am ay doomi wàll yu ñu xoolaat jikko ji. Soxna Jaara mu nekkoon ku tabe woon, ku daan joxe alalam ci yoonu Yàlla ngir Yàlla, ku daan jóg ku ko xañ, ku ko lebal lu ñaaw mu fay la lu rafet, ku ko lebal lu ñaaw mu fay la lu rafet. Bokk na si ay jikko soxna Jaara ku mënoon, ku amoon ak dogu la si digganteem ak borom la, ku daan topp borom këram Sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke. Ba am na bis Sëriñ Mamoor mu bëgg a toggal Sëriñ Mamoor Anta Sali aw ñam, mu xal gaalu yéreem togge, xal gaalu yéreem def xambe ko. Sëriñ Mamoor Anta Sali mos na ko yónnee am ndox, mu dem sa teen ba fekk fa ndox ma. Soxna Jaara dugg si biir teen bi, ba biñ koy génne am na ay gaañu gaañu, waaye teewul génn waale na am ndox. Am na bis si jamonoy nawet, Sëriñ Mamoor si jamonoy nawet mu xiin lool di ngelaw, ànd ak taw bu bari. Mu ànd ak taw bu bari ba benn sàkket daanu. Sëriñ Mamoor Anta Sali génn di ko takkaat, digal soxna Jaara mu tël ko sàkket ba, digal soxna Jaara mu tël ko sàkket ba. Yàlla dogal mu fàtte ko fa dugg biir néegam. Soxna Jaara sax si tee sàkket wa muy xiin ànd ak ngelaw lu bari ak taw ba fajar. Sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke bu mu génnee laaj ko ne ko ndax looy taxaw fii? Soxna Jaara ne ko danga maa joxoon ndigalu taxaw, waaye danga maa joxoon ndigalu tee, waaye joxu gooma ndigalu bàyyi. Sëriñ Mamoor Anta Sali ne ko xiin bi yëpp ak ngelaw li ak taw bi yaa ngi taxaw ba tey? Mu ne ko waawoo. Kon mu nekkoon ku sonn lool, ku sell la digganteem Yàlla ak boroom këram, ku sell la digganteem Yàlla ak boroom këram. Waaye yooyu yëpp nag demu si ak neen, ndax jur na fi ay résultats yu am solo, jur na fi képp, jur na fi lu am solo ba ay jamonoom moo magoon mboolem jigéen ñi fi nekkoon, jur na fi lu kenn jurut tamit, mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Jaara dafa waxoon ne nañu wax ci opération bi. Opération bi nag nekk na loo xam ne du tey la ñuy muuru, suba ñu bàyyi ko. Nekk na loo xam ne képp koo xam ne dañ koo muur, dañ koy topp saytu ko ba keroog muy ñi nekk ak moom ñu dugg biir bàmmeel wala ñu dugg biir bàmmeel, te Yàlla na yeex. Képp koo xam ne nag bind nañ ko ci opération bii, muy opération muur say cër, amul musóoru, amul dara, sol lu yiw la comme ni ko suñu bàjjen daan defee, di sol loo xam ne tamit dafa dëppoo ak diine, ndax jamono ji yàqu na lool, te képp koo fi gis ma ngay sol loo xam ne mën nay woote ne moom saali xaal la, waaye ma ngay dëppoo dëppin woo xam ne dëppewut ak jàngalam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ba tax na tey jii soxna Jaara waxoon ne képp koo xam ne dañ koy bind ci opération bi, mu nekk loo xam ne dañ koy sopp bu baax a baax, saytu ko ba lépp loo xam ne rek dina ko ci am kawe suñu njortu. Dañu ñaan Yàlla na suñu Tuubaa radiyallaahu anhu yombal suñu liggéey bi, may ñu suñu kawe suñu njortu, barke Alxuraan.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne seen tur ak seen sant. Di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bisimilah, barke borom Touba, jërëjëfate Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ginnaaw biñ nuyoo ba noppi nag, ñoo ngi teg nuyoo bi ci loxoy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des Mourides. Kooku nga xam ne moo njëkk a wone yoon bi. Suñ jaaree ci ay ndigalam rek, lépp dina baax incha Allah. Ndax bi mu ñëwee lu mu wax? Ku dem ma dem, ku demul ma dem. Ñun nag foofu lañ jaar. Di wax ne ñun dañoo am royukaay boo xam ne bari waa na ñoo xam ne jigéen yoo bari amuñu ko, muy suñu turandoo, te ñépp ko war a roy, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko duppee. Ndaxte kat du ko képp koo xam ne moo gane àdduna rek ñu tuddee la soxna Jaara, du n'importe qui ñoo koy tudd. Yàlla moo la koy jagleel rek nga mën koo tudd, waaye du képp ku ne bëgg a tudd Maam Jaara rek danga koy tudd. Ndaxte soxna Jaara mi ñuy wax ne ñu ne ay turandoom de, képp koo xam ne tuddee na soxna Jaara turandoo, Yàlla na yeex, waaye bis buñ lay yóbbu ci biir bàmmeel, soxna Jaara moo lay nangu ci ay loxoom. Nga xam ne képp koo xam ne tudd na soxna Jaara rek, xamal ne sa waajur moom yow yaa koy ràmm. Di sant bu baax a baax. Léegi di wax ne comme royukaay bi ñu am rek mooy soxna Jaaratullah moom nga xam ne tur bi Maam Mariama Bousso la.
Waajuru Seydina Isa alayhi salaam moom lañ ko tuddee, waaye li ko may garaat bi rek mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la dëkkaale woon, tey lépp rek teewu ko woon, yàqalu ko ci lenn ci biir kër borom këram, dara yàqalu ko ci woon, ndax lépp da daan mat, fóot meeg togg geeg paase beeg yépp da daan mat, daan fóotal donga yi. Nga xam ne jamono ji bari waa na ñëpp ñoo xam ne mën nañoo dañuy sëy rek, sëyu man rek sama borom kër rek laa seere, duma ci boole keneen. Waaye soxna Jaara moom loolu daf ko fay jëlee woon. Moom ba mu ñëwee daf daan fóot bay fóotal donga yi, donga yi tarbiya yi ci kër gi daan jàng daf leen daan fóotal. Nga xam ne suñu royee ci moom rek suñu lépp dina baax daal incha allah. Te ba mu ñëwee dafa xooloon fu sori, ndax bu ñëwee rek daan ne ah suñu borom kat nee na yonent dootul wàccaat ci kaw suuf, man damay toog rek. Waaye deful loolu, moom daf koo dindi, daf ne suñu borom dafa ubbi téere bi yem ci aaya bi suñu borom di wax naan maa kaana Muhammadu naba ahadim min rijalikum walakin rasulullah wa xaatima nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Mu tuur ay ronxoñ, ñu daan ne ko soxna Jaara de say waajur musta, mu ne samay waajur maa ngi leen di ñaan ngeen jéggal ma, mosoo leen a wax ma ciy teg baat, waaye tey maa ngi leen di ñaan rek ngeen may ma ma am lu ma wax tuuti. Daan ne aaya bi de moo may woon ne ma ne sunu borom nee na yonente dootul wàccaat ci kaw suuf, waaye man dinaa fi jur koo xam indi koo xam ne ci kaw suuf fu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ko ci teg. Te képp koo xam ne képp kenn ku ne xam na ne kooku mooy Cheikhul Khadim, ndax dem na ba nga xam ne ilayya haadallahu maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkinin, loolu la fi Cheikhul Khadim def. Nga xam ne dane sunu borom may na ma lu mayul kenn te dootu ko may keneen ba ilaa yawmi diin. Nga xam ne loolu lu rëy a rëy la. Nga xam ne bu toogoon rek ne lu baax dootul amati kon dootul am, ndax dëgg la ku mel ne Cheikhul Khadim moom faat na ci kaw suuf dootul amati. Waaye bu ñu xoolee rek roy ci suñu turandoo rek mën nañoo bañ a am lu kii de, waaye danañ am loo xam ne dina jàmbaare lool ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ne jigéen warul toog rek daan ne lu baax amatul ci kaw suuf. Di wax bu loolu jàllee ñuy soññaat suñu mbokk bàjjen yépp, di tàmbalee ci soññ bi nag ñu ngi ci tàmbalee suñu bopp, di soññaat ñépp nag, di wax ne rafetlu nañ seen teewaay bu baax a baax ak seen pas-pas. Gis nañ ne ñu am pas-pas ngeen, ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Tey it jotaay bi taaru na lool, ndax bàjjen yi fi teew yépp yiwee nañ te muur nañ seeni bopp, ñu wane ne kat ñii kat turandooy soxna Jaara lañ, waaye ne man kat soxna Jaara lañ ma tuddee ba nga xam ne te ku la gis du gis lenn loo xam ne roy nga ko ci sa turandoo. Loolu moom wala yaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di wax ne nag sant nañ bu baax a baax, ndax daayira bi kat suñ Tuubaa suñu yaakaar tey ak ëllëg teg na ci loxo bu baax a baax, ndax ba muy tàmbali kat lu néew la woon, waaye fi mu toll nii macha allah ñëpp a ngi ñëw daal. Léegi buñ gën a góorgóorlu rek lépp dina baax incha allah. Tey matale sas ci bu baax a baax te gën a góorgóorluwaat, képp koo gis rek nga def ko ni sa bopp. Loolu moom Yàllaa ñu ciy suturaal bu baax a baax, ndax bari waa na ñoo xam ne ñu ci bari tey lañ mas a gisante, lu ci ëpp rek ci téléphone yi la ñuy déggante te day mel ne ñoo bokk ndey ak baay. Loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax, xam nañ ne lépp tawfeexi sëriñ bi la. Di wax ne sant nañ leen bu baax a baax, fa sant yem daal fañ leen tàmbalee di leen sant, di wax ne gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, ndax yéen tamit mënoon ngeen a toog bañ a ñëw, waaye yéen ñëpp da ngeen a bàyyi seen yitte, tax ke ñëpp xam nañ ne fi jamono tollu kat xat na lool, ndax ñoo ngi jóge ci wàccaayu màggal, ñiy jóge fu sori bëgg a ñibbi, waaye lépp rek ñu muñ ko daal di toog daal ne kat dañu fekkee suñ bés bii nga xam ne moom la ñu war a dajee muy diwaanu Fusti Soxna Jaara yi. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax.
Leen nu sant Soxna Jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. Bu leen ma tàngam lu bu leen.